Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaande ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaakaaram ba ñoom ñi nga xam ne borom mi ngëneel lañ, borom mi sax ci njub la ak jàppandal. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. As-Samadiyya waxtaane Serigne Touba, di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir As-Samadiyya waxtaane Serigne Touba. Tey nag ñu ñëw ci sunu waxtaanu ñaareelu waxtaan ci waxtaan wi nga xamee ne Sëriñ Modou Khary Bousso moo ko doon nettali te ak njabootam bind ko ci téere. Mu nekk ab son boo xam ne nii yaakaar naa bari nañu ko déglu. Indi na ci 14 waxtaan yoo xam ne nii lu mu déggee ci sëñ bi la. Kon ginnaaw jotaayu démb bi dañuy ñëw ci jotaayu ñaareel bi. Kon ki koy nettali mooy sëñ Modou Khary Bousso. Sëñ Touba yar ko, waaye sëñ Touba it yar baayam sëñ Massamba Faty Bousso. Kon gis nga bu démb li sëñ Touba doon wax ne maa ngi sant Yàlla, tey sàkku nga seeral ma sama cant googu, ndax Yàlla maa may lu jafe, yar baay yar doom, ñëwoon nañ ci. Kon tey nag ñu ñëw ci waxtaanu ñaareel bi mooy mawqifu ma al kalbi. Xaala li cheikhu kuntu mustaxilan daata yawmin fa xadara rajulun faransiyun maahu kalbun fa qultu lahu indama taati ilaya maratan uxra fala turafiq hada al kalb, wa bima ana al faransi kaana yabxasu ama yusuu cheikh axdara al kalbu maahu maratan uxra fa xamasa cheikhu xalamahu fi lmihbadati wa rassa al kalba wa xaala lil faransi qultu laka min qablu laa taati maa al kalbi fa rafatta faxtaraqa al kalb wa jara nahwa saaxibihi fa haraba al aqir nahwa xurfatihi fa axlaqaha ala nafsihi. Kon sëñ Modou Khary Bousso mooy nettali li mu déggee ci Cheikhul Khadim. Nee dafa am bis boo xam ne daal dama jota di war lool, te xam ngeen jot rek sëñ bi moom mooy ne ci Yàlla ak yonent bi rek. Nee na genn waay boo xam ne français la teew ànd ak xajam. Nee na ma ne ko beneen yoon boo fi ñëwati bul ànd ak xaj bii. Mu ne nag français bi moom, français boobee lam doon gëstu rek mooy lu naqari sëñ bi. Moo tax beneen yoon mu ñëw ci sëñ bi ànd ak xaj ba. Sëñ bi sëpp xalima gay ci daaja wes ko wis ko xaj ba, daal ne ko ndax waxuma la woon ca bu njëkk ne la bul dikk ànd ak xaj bi nga dëgër bopp. Fara fatta. Nee na ba mu ko defee rek ba sëñ bi sëppee xalima gi ci daaje wiccax ko xaj ba, xaj ba dafa daal di tàkk. Ba xaj ba tàkkee rek jëppët xaj ba daw nag wuti boroomam. Boroom it xam ne xaj bi mi ngi tàkk ñëw ci moom, mu daw gaaw dugg ci néegam tëj fa boppam. Kon lii mooy nettali bi. Kon nag ñu ñëw nag ci saraxa ko ak yiñ ci mën a jàngatee, bind yiñ ci mën a jël, ndax xikaay yi nettali yi dañ ci war di ci jël ay bind, di ci jël ay duruus, di ci jël ay ibar yuñ ci mën a jariñoo ci sunu dund gi. Xissa bi Sëriñ Modou Khary Bousso moo ko nettali, nettali ko ci Cheikhul Khadim, muy xissa boo xam ne dafa ëmb maanaa yu ruuxe, waaye ëmb tarbiyatun azima, di feeñal karaama gu Yàlla feeñal ci waayam, di feeñal alhaybatu rabbaniya ji nga xam ne Yàlla dénk na ko jaamam yu baax yi. Gis nga sëñ bi nga ko tàmbalee kuntu mustaxilan zaata yawmin, nga xam ne sëñ bi waxtu wu ne mi ngi ci tudd Yàlla wala bind xasida yi wala naafila wala zikkar wala jaamu Yàlla daal benn waxtoom nee noonu. Nga xam ne kon ci waxtu yi sëñ bi jote dee Ne ci liggéey yooyu ci la waa ji ñëw. Kon waa ji ñëw ànd ak ab xajam ci jataay bi sëñ bi nekk. Loolu rek dafa wuteeg teggadu sari, ndax xaj hinda jumhurul ulama sobe la. Ñu wane kon tubaab yi nañ doon jëflanteeg sëñ bi ci ñàkk warma ak ñàkk teggin. Loolu day feeñ ci xissa bi. Waaye sëñ bi ne ko, ma ne ko beneen yoon booy ñëw bul ànd ak xaj bi. Gis nga sëñ bi ni mu amu teggin, dàq ko, toroxal ko, waaye da ko laabiire bi lutfin. Loolu nag dañ ciy jànge siyaasa tawjihil hakim. Bu nit defee lu warta def, nga wax ak moom waxin wu nooy, loolu mën naa tax nit ki soppi ko. Ak li ñuy wax at tadarruj fi nahyi anil munkari. Waaye nag fekk na waa jooju moom lu naqari sëñ bi rek, lu ko soof rek la doon wër. Ah, mu ne kon nag sëñ bi xam naa ne kon xaj bi neexu ko, kon nag incha allah kon xam naa ne neexu ko, kon danaa koy faral def. Waaye nag daa fàtte ne yéene yu ñaaw day waral mujj gu ñaaw. Moo tax na mujjee moom tubaab ba neexul. Lii nag mooy li Alxuraan di wax: wala yaxiiqul makra sayyi ila bi ahli, Faatiri aaya 43. Waaye sëñ moom ba mu ñëwaatee waxu ko, ba mu ñëwaatee waxul. Ah, comme que laabiré ne ko nangul laabiré. Léegi nag kon moom waxul, jël xalima gi rek sëpp ko ci daaj yi, wis ko xaj bi. Loolu boo ko dee xool ci zahir lu basiit la, waaye lu ëmb force yéene, ëmb barke, ëmb wilaaya feeñ na ci. Jël xalima gi sëpp ko ci xaj ba rek, loolu rek la sëñ bi def. Moo tax ay adawaatul basita, al adawaatul basita fi yadil awliya tusbihu wasilatan li tahdibil ilahi. Moo tax nit Yàlla yi mbir yu simple ci seen loxo mën naa doon wasila ngir at tahdibul ilahiya. Ba mu ko jëlee xalimaam gi wis ko ci daaj yi, wis ko xaj, sëpp ko ci daaj yi, wis ko xaj bi, ah, xaj bi daal di tàkk, faxtaraxal xalbu. Lii nag kon xaraama, karaama xaarixatul la, karaama gu xotti baax bu am bi iznillahi. Sëñ bi feeñal ko, jël sa xalima sipp ko, sëpp ko ci sa daa, wis ko xaj bi, xaj bi tàkk jëppit. Ah, kon war ngeen a xam ne sëñ bi xalimaam googu ak daam googu, ah, mbir la. Tubaab bi de xam nañ moom sattuwul sattu xalimaam, tubaab bi xam nañ ko de. Kon lii day tegtale ximaayatullahi li awliyaa yi, Yàlla aar gi muy aar ay waliyoom, ak Yàlla bañ gi mu bañ ku leen jalgati, ku leen défier. Sun borom moo ko nanguwul nitu Yàlla. Waaye moo taxit gis nga waajee nam ñàkkee jom, français ba te doon tooñ, gis nga nam ñàkkee jom ba xaj ba tàkkee daw wuti ko, waaje dafa daw, pëccët la def, daw kay dugg ci néegam, tëj néeg ba. Loolu lu ñu ci déggee alxasimatu nafsiya wal mahnawiya, sëñ bi gañe na ko, ndax moom lu naqari sëñ bi la mujjoon, waaye moom moo mujj daw ak ay xelam, moom moo mujj am gàcce, moo mujj torox. Waaw, nga xam ne moom bëggoon a tooñ sëñ bi, bëggoon a jalgati, waaye ne mujjee moom am ragal gu tar. Waaw, min asril haybatil ilahi, Yàlla nangul ko fanto waayam ak nitam. Kon gis nga nettali bi yëpp dañ ko ci jàngee. Lañ ci njëkk a mën a jàngee mooy haybatul awliya, wegu gi nitu Yàlla yi wegu. Xissa bi dañ ci gisee ne nitu Yàlla yi, rawatina Cheikh al Xadim, amoon na hayba, hayba boo xam ne da ko doon da sànneeku ci xolum nit ñi. Loolu nag màndarga la ci seenu dëggal ak seen jege Yàlla. Cheikh al Xadim mi ngi noonu. Waaye jàng nañ ci xurmatu majlisi zikri wal xilmi, jataay boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, dafa jàng, dafa am orma de. Orma jooju ku ko bëgg a xotti rek, Yàlla xotti sa orma. Te laajal Kookoy tubaab boobu yoroon xaj ba laaj ko. Jataay yi bu ñu tuddee Yàlla wala jataay nitu Yàlla yooyu, jataayu nitu Yàlla yooyu, ku fay dugg da nga fa war a dugal laab ak ay teggin. Waaye gis nga tubaab boobu néew tegginam, mu dugg fi sëñ bi nekk, fi nitu Yàlla kii nekk Cheikhul Xadim, ànd ko xajam. Mooy war ne kon war ma kii woon na. Waaye gis nga fa mujjee, moo tax it Yàlla toroxal na ko moom tubaab boobu. Kon mujjantaluk kuy tooñ wala kuy jalgati feeñ na ci nettali bi. Saa yoo laabiree nit, sëñ bi am nga jékki-jékkiwul def ko loola, da ko njëkk a laabiree ci bi lutfin, waaye mu dëgër bopp nag. Moo tax ba mu ko defaatee nag, la ko cay fekk fekk ko. Moo tax kuñ laabiree nga continuer, kuñ avertise nga continuer di wéy ci la nga doon def, mbugalum Yàlla buy ñëw dalay bett. Te it nag yéene ju ñaaw, gàccey borom yéene ju ñaaw ji rek lay mujjee. Xam nga waa ji moom daa bëggoon a def lu naqari sëñ bi, moom mbir yi far mujj ci kawam, këpp ci kawam. Lii danañ ci diggée ne karaamatul awliyaay saabitatun, karaamatul waliyu lu fës la de. Yàlla le day jaaral ay karaama ci loxoy nit donte moom du ko bëgg. Ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, suratu Yunus aaya 62. Kon xisa bii sëñ Modou Khary Bousso tuxalee ci sëñ Tuubaa, xisa la boo xam ne njàngale mu kawe da caa ne, di feeñal màggug ñooñ Yàlla yi, nitu Yàlla yi, di woote jëme ci màggal nitu Yàlla yi, ak am ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ak ñàkk a nuur ci bàkkaar wala di jéem a doyadal nit, ak nag di wormaal jataayu nitu Yàlla. Yépp dañ koy jàngee ci nettali bi. Danañ ci jàngale nekk yéene daal mooy cosaanul jëf yi, te kenn ku ne la nga yéene woon mooy dellusi ci yow. Kon nitu ko français googu ànd na xaj bi, yéene moo doon doyadal sëñ bi wala def ko lu ko naqari, waaye nag moom moo mujj am lu ko naqari. Kon innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Kon yéene mooy yëkkati boroom, mooy alak boroomam, ak lu doonte jëf ju simple la. Yéene sëñ bi moom yéene ju laab la woon, yéene ju laab la, waaye yéene français boobu nag yéene ju bon la woon. Kon ci yéene la mbiri di fese. Kon nitu Yàlla yi nag seen gànnaay du ñaan de, du violence. Sëñ bi dóorul nit tubaab boobu, rëbbu ko, ñaanul ko Yàlla, dafa jëf rek, jëf joo xam ne symbole la, mooy jël xalimaam sëpp ko ci daaje rek, wis ko xaj bi. Nga gis mu am effet bu xotti baax. Kon nitu Yàlla yi soxlawuñu xuloo wala ngànnaay. Moo tax sëñ bi soxlawutoon ngànnaay, fetal ak fett ak yooyu sëñ bi soxla ko woon. Amoon na ngànnaay yi ko gënte lii feeñ na ci, mooy jël sa xalima sëpp rek, wiccax ko xaj bi, xaj bi tàkk jëppet. Lu tax soxlawul ngànnaay? Yàlla moo féetewoo défendre leen. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu, suratul xajji aaya 38. Kon jéem a tuutal nitu Yàlla, jéem a def nitu Yàlla ko soo lu ko naqari, loola fa ñu mujjee rek mbugal mu wàcc ca ka koy def. Xam ngeen ni indi ab xaj ci jataayu sëñ bi moom xotti xormay diine la. Moo tax la ko ca fekk moom tubaab boobu gis ko, wala moom rajulun français boobu, nga gis ak daal ci xolu waliyu Yàlla yi, ci xolu nit Yàlla yi du yëngatu. Sëñ bi merul, yuuxu ko, gëdd ko, amul naqar, dafa feeñal ak wegu ak dëgër nafsiyan wa ruuxiyan. Lii nag ci màndargam jege Yàlla la. Moo tax nga gis yonent bi ba ko waa Quraysin sallallahu alayhi wa sallam di ko lor, moom nga gis mu ànd ak muñ, nekk ca la ko sunu borom digal: fasbir inna waxdallahi xaq, muñal, Yàlla lim diggee lu dëgg la, surtout aaya 60. Kon xisa bi ñi réeréelu ak di tooñ nitu Yàlla yi, mi ngi noonu. Kon am na ci nit ñi ñoo xam ne nii jëflanteeg ñoom ci jàmm, ci njekk ak teraanga, du tax ñu yem, du tax ñu doytalu. Dañuy wëlbatiku rek di bew, di tooñ ni borom xaj bi defoon. Moo tax gis nga mujjam. Kon képp kuy jalgati nitu Yàlla tamit, da nga xam ne sag mujj noonu la. Nitu Yàlla, Yàlla nanguwul ko doyadal nitam wala ko tooñ nitam. Loolu moom Yàlla nangu ko. Kon karaama nag lu sax la. Gis nga Seydina Omar ba muy wax yaa saariyatu jabal, te diggam ak Saariya sori lool, sori lool, Saariya dégg kàddoom. Loolu mooy woon ne kon karaama lu am la. Kon ñu gis secret xalima ak daa fii ramziyatil wilaya. Jël xalima rek sëpp ko ci daa ji rek, wis wiccax ko xal gi rek, xaj bi rek mu def effet. Kon xalima ak Sëñ Tuubaa, kon yeneen mbóot ak daam moo tax mu ne ma u dima ma u midaadi kadima son daa, sama ndoxom daa mook dereti ñi dee ci ñi doon ay martyr ñooyam. Te loolu wax nañu ko borom xam-xam, borom xam-xam ndoxum daam lu for la fa Yàlla bu àgg bañ koy gam-gam lekk dereti ñi dee ci xare. Kon sëriñ bi kon mi ngi noonu, xalimaam mi ngi noonu, daa am mi ngi noonu. Xalima mooy rams, symbole la ci xam-xam. Daa ji rams la ci asafa, sell ak xay. Moo tax sëñ bi am sëppee xalimaam ca daam, wis ko xaj ba, xaj ba lakk. Loolu bind bu bari mi ngi. Xam-xam bu dëggu day lakk ak réer, leerug Yàlla gi day fay ak lëndëm. Dañ koy jàngee ci loolu. Moo tax lëndëm ak leer mënuñu ànd. Fu lëndëm, fu leer ne jaraj rek, lëndëm dem. Moo tax wilaaya mënta ànd ak mooy. Kon lii lu am solo la. Sëpp daa ci xalima rek, wiccax ko xaj bi rek, mu def effet googu. Loolu lay wane kàttanug Yàlla gi Yàlla de jaarale ci xalima ak Cheikhul Khadim. Moo tax xalimam lu ne mën na ko am. Ñu gis ci jëf ji li seen borom waxam ne inna batsha rabbika la sadid, suratul Buruj aaya 12. Fii nag danañ ci ràññale xaj ka xayawaan nekk bàyyi ma, waaye xaj ka ramsin lil udwaan. Moo taxoon xaj bi ba mu njëkkee ñëw ci sëñ bi rek xaj la woon. Waaye nag bi ko sëñ bi ne bul fi ñëwaat, indaale sa xaj, mu ñëw indiwaale waat xaj ba. Loolu nag ramsu noonoo lo ak bëgg a défier sëñ bi. Ci ab xaj nag ci sariya du mbindeef mu yées mu bon ci jëmmam, waaye nag am na ay atte fiq yu ca laale. Moo tax dugguma caa guddal, su ma ci duggee da ci dama day bari. Waaye daal ba xaj ba mu ñëwaatee, mujj na rams nekk rams ci ak noonu. Ndax bu njëkk ba xëy na koo xamutoon, waaye ñaar yoon bi nag indil sëñ bi lu ko naqari moo taxoon mu ñëw, moo tax la ko ca fekk fekk ko. Moo tax yéeneem ju ban jooju moom tubaab ba moo lakk rek ci melaw xaj ba, waaye du xaj, du jëmmi xaj ba dëgg dëgg dëgg. Loolu lañ ciy jàngee. Nga gis sëñ bi daal gi mu àndal merul, yuxoo ko, rëbboo ko, waaye dafa jëf ci tey xam jël jëbbal léppam boromam, jël daam sëpp ko rek ci xaj ba, mu def effet bi mu def. Lii day wax ne sëñ bi mi ngi ci woon ci maqaam tamkiin. Jaam bi bu àggee ci tamkiin, xolam day mujj nag ñu dénk ca secret asraarul qudra. Ñu jàngaace képp ko demati ci jataayu nitu Yàlla, Na moytanu ko lépp lu fay sobe, am teggin. Karaama yii nag sun borom jaamam yi sell yi rek la koy jox. Teggin lañu war a jiital ci lépp, rawatina koy dox jëm ci Yàlla. Te it yéene ju ñaaw ju bon day alak boromam rek. Wane nag nitu Yàlla yi duñ ay fayantoo, waaye ay yarekat lañ, dañuy joxe ay leçon, joxe kii mu rabboona rabbaani yoon la. Kon sëñ bi de jàngal na fii at tarbiyatu bil haybati doona kalaamin. Sëñ bi gëdd ko, yuuxu ko, wax ko lu ñaaw, waaye daf ko jubbante ci jëf rek, du ci ay wax. Lii nag moom lañ nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma saana mer def ko, dañ ko daan xam ci kanamam, waaye du ci làmmiñam. Loolu nag la suufiyanke yi nitu Yàlla tuddee tahdibul haybati. Loolu moo gën a jotal junni waaraate. Kon nitu Yàlla yi ko xamul seen maqaama, ah, Yàlla alag la ci réeral, ci réere gi nga leen réere. Képp ku xool nitu Yàlla ci zahir nii rek, ah, seen leer doon sa kiiraay. Kon daal xissa bi xissa bu am solo la. Kal nga xam ne xaj bi adaatun li tamyiisi bayna sidqi wal istihzaa'i moom la. Xaj bi feeñal na ku namoon ak yiw ak ku bëggoon a def sëñ bi lu ñaaw. Kon ñu gis ne nitu Yàlla yi dañuy am effet ba ci jamaadaat yi ak ay ak xayawaanaat yi. Kon karaama yi nitu Yàlla lu am la. Français bi moom lakkul de, waaye mbugaluñ ko de, waaye rek daw na ngir tiit ak jàq, di wane nag nusurul haybati ilaahi fi qalbi. Kon leer haybatu suñ borom wàcce na ci xolam. Hayba bii dal ci xolu tubaab ba tax mu ne pëccët daw, moom la ñu tuddee alxabdu taadibi yi. Lii nag dañ ci jàngee, murid yi mën nañ ci jàngee tàqatle diggante lawet ak noppi ci doyadal. Sëñ bi ci njëlbeen nga lewetoon na lool, waaye njëlbeen nga nag, ah, gis nga nag. Kon noppi du faiblesse, waaye nag saa yu nit ki nga noppi, nit ki nag dolli nag ki di la tooñ, ah, war nga ko tontu nag, tontu boo xam ne ci sases lay doon. Kon nitu Yàlla yi weg leen, mi ngi bokk ci weg Yàlla. Yonent bi nee na ku bokkul, ku dul weg mag di yërëm gone, bokkoo ci sama xeet. Kon képp ku umpale maqaama nitu Yàlla yi, mi ngi ci dansé sàggan, tey ba matul dana nërmeelu. Kon daal waxtaan wi, nettali bi, nettali bu am solo la, bu am maxnaa la. Sëñ Modou Khary Bousso nettali ko. Tubaab bi ñëw ci sëñ bi, fekk sëñ baa ngi soxla woo lool ñu diggam ak boromam ak taalifam yeeg, nga xam ne sëñ bi moom waxtu wu ne amul jot. Mu ne tubaab bi: bu ëllëgee ba fi ñëw, bul ànd ak xaj bi. Fekk tubaab bi moom mi ngi wër lu naqari sëñ bi rek. Ba mu fi ñëwaat àndaat ak xaj bi. Sëñ bi jël xalima gi sëpp ko ci daaje, wis ko xaj bi, ne ko: xanaa wax mu loon bu ëllëgee boo fi ñëw bul ànd ak xaj bi, nga dëgër bopp lànk. Waaye rek sëñ bi moom ndeke mu sëpp xalima gi rek ci daa gi rek, wu cax ko xaj ba rek, xaj bi tàkk jëppét, xaj ba daw nag wuti boroomam. Ah, boroom it daal di daw pëccët dugg néegam tëj ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi yaakaar naa première bi moom nga defoon démb, deuxième bi waxtaane te ma doon wax naan du waroo def dénkaane, waxtaanu Sëriñ Modou Khary Bousso ak Sëriñ Bassirou.